Ci mbooloo moo ëpp li topp.
Mais ñoom waxuñu loolu. Ñoom nee nañ Ousmane Sonko amul nit, du kenn, tekkiwul dara.
Loolu moom seen wax la, mais kenn ku ne gis na Ousmane Sonko li muy.
dama ne Waaw, mais ñoom taxawaay bi ñu am. Mame Mbaye Niang wax na ko rek ci conférence de presse: Ousmane Sonko du dara, ndaw yi sax bu leen woowatee génnatuñu. Di fen. Xam nga ñoom jomb ñu toog ak nit ñi di leen wax des contre-vérités. Conférence de presse am bi rek léegi-léegi moom laa doon xoolaat. Nee na Ousmane Sonko mu ngi ne ndaw yi dañ koo trahir, parce que bu ne ndaw yi nañ génn, ndaw yi duñ génn. Tey le 16 mu gis ay nit sax dee nañ ndax Ousmane, ndax défendre seen dëkk. Ay nit génn nañ ci mbedd mi, mu xam ne moom ay nit dee nañ, mu xam ne dëkk bi paralysé na. Même ba démb ba la 30 bi kenn génnul, kenn liggéeyiwul ndax Ousmane Sonko.
Effectivement.
Léegi moom mu mën a toog ne Ousmane Sonko amul nit, kenn bëggatu ko. Léegi koo xamante ni amul nit, koo xam ne kenn bëggatu ko, lu tax buy wuy ji ñu koy sàkkal fu muy jaar? Nañ ko bàyyi mu dem. Est-ce que mos ngaa gis Ousmane Sonko woote manifestation, ñu autoriser ko mu am benn coow?
Non.
Waa léegi moom seen Macky Sall mooy génn, le président de la République, yoonu réew mi encadré ko ba mu dem fi mu bëgg a dem. Mais Ousmane Sonko, un simple citoyen sénégalais nga xam ne bu amee grade, Macky Sall ko ëpp grade, mënuñu ko encadré mu jaar fi mu bëgg a jaar dem ñibbi. Mu jeex. Bu fekkee jàmm réew mi moo leen tax a jóg, yow trouble à l'ordre public ngay bañ. Mais yow yaay créé trouble à l'ordre public. Est-ce que mos ngaa gis laa Ousmane Sonko génn nemmee ko tur bi? Est-ce que encadré nañ Ousmane Sonko?
Non.
Mais mu ngi doon dem au fond du Sénégal, musul am coow. Léegi war a jógee cité kër kër gi dem tribunal, mu nar a am catastrophe. Kon suñu force de défense et sécurité lan la ñuy jariñ? Bu fekkee mënuñu seen contingent bi ñuy wàccee ci kaw tali bi ak seen fourgonnette yi ñu yor ak seen auto blindé yi, bu dee mënuñoo encadrer Ousmane Sonko mu dem cité kër góor gi ñibbi këram, mais mooy wane ne kon Sénégal juste kii bi ñuy wax force de défense et sécurité bi ñuy wax ak matériel ak lu compte li ñuy wax ne dañ am doole ci wàllu sécurité, mais kon du dëgg. Ousmane Sonko ay man mii rek, ñun ay garde sécurité rek war nañ ko mën a escorter mu dem. Mais di toj otoom, di ko bundu xataal, di jaay doole, di wane ni ñun, xam nga ñoom lu ñu doon jéem a wane. Dañu juum. Xam nga peuple bi dañ ne Ousmane Sonko ku ko songu sànku. Mais bu demee ba nguur dafay am, day dund émotion wu askan wi. Maanaam li ñu naan Ousmane Sonko ko laal, maanaam ku ko laal ñu laal la. Ay boo ko laalee léegi ñoom nag woyu, maanaam sympathisant yooyu naan boo ko laalee dinañ la laal, ñemewuñ ko laal. Léegi ñoom loolu lañ doon jéem a wane que ñun mën nañoo jël Ousmane Sonko. Moo tax ñuy toj otoom, mais BIP.
Mais est-ce que Allez-y, allez-y.
Xaaral, xaaral daaneel. BIP, GIGN, police, gendarmerie, maanaam tous les corps yi nga xam ne ñoo doon les corps élites, moom la ñuy wàccee ndax Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko yorul bic, maanaam puso yoru ko. Léegi ñoom seen njàmbaarte, xam nga fan la état bi di woon li ñu naan état est fort. Seen njàmbaarte mooy jël nañ Ousmane Sonko par de force, dugal nañ ko suñu auto de blindé par de force, yóbbu nañ ko këram par de force. Léegi ñuy fëgg seen doole daal l'état est fort, mel ni ku demoon guerre am ndam. Maanaam arme conventionnelle, maanaam nit bu ngeen di xeex sax bu yor paaka, da ngay yor paaka boo bëggee xeex bi jaadu. Su yoree fetal nga yor fetal. Mais nit koo xam ne yorul puso, yow nga yor ay arme. Léegi benn nit, xaaral ma daaneel, benn nit yorul puso, yow nga yor ay arme, indi plus de 500 personnes. Léegi nga jaay ko doole un citoyen sénégalais, te ni nga koy def tegoo ko fenn, force ko toj otoom, extraire ko, dugal ko sa oto blindé, yóbbu ko këram. Léegi ngeen taxaw naan waaw dañ doon wax ni Ousmane Sonko moo fi am doole, jàpp nañ ko. Ousmane Sonko, ñun mosuñu wax ni nguur, maanaam sécurité am sax dañuy koy pérer. Pour wane ne Ousmane Sonko, il est un homme de paix. Te Ousmane Sonko doole bu mu am ci Sénégal, bu doon quelqu'un de violent kon heure bi kenn waxatu ko. Ndax mars 2021 bi ñu jekkoo nguur gi, bi xa kilifa diine yi ñaanee, dañoo ñëw ñaan ko mu bàyyi. Discours bu mu def kenn waru ko fàtte tey, dañ ko waroon njukkal, ndax dafa ne bugguma jotee nii nguur. Macky Sall lu ko fi dese bëriwul, nañ ko gunge. Waaw, kon tey nit ñooñu war nañoo toog naan Ousmane Sonko dafa bon, nitu violence la, nu mu jotee nguur rek baax na. Te Ousmane Sonko keroog discours am bi ñëpp dégg ko. Te boobu, ah man de bu doon man la, amaana bu doon man la, du ma am xalaat boobu mu am. Parce que jamono boobu bu ndoxataaloon nañ ko, sësoon nañ ko ba ci miir wuti, te tëroon nañ ko sax ba ren di des. Askan wi génn na du fi amee. Kilifa diine yi ñaan ko, sëñ Muntaxa yónni sëñ Abdou Mbacke mu ñëw, waa M2D, mu ne leen dama leen di ñaan ngeen, sëñ Muntaxa nee na ngeen teg lépp ci suuf. Te avant loolu sëñ Muntaxa ñaan na Macky Sall, Macky Sall bañ ne ko sama yoon nekku si. Mais bu demee ba bëy way mbuus, sëñ Muntaxa ñëw ci sëñ Ousmane Sonko ne ko ñaan naa la, jaare ko ci sëñ Abdou Mbacke. Ousmane Sonko ne bàyyi naa lépp, def déclaration bu historique boo xam ne àdduna bi yëpp tey dañu waroon a tey taxaw xam ne kii nitu jàmm la. Xam la nga wax? Bugguma jotee nii nguur, Macky Sall li ko fi dese bariwul. Su ngeen continuer ne da ngeen di dem palais, ñu bari dinañ ci dee, armée bi mooy jël nguur gi, te armée bi bu ko jëlee Sénégal yéene wuñ ko loolu. Kon nañ ko bàyyi mu yeggali, ngeen dellu seen kër yi. Ousmane Sonko moomu tey la ñuy woone violent la. Ousmane Sonko moomu la ñuy woone day wàcce ndaw ñi ci kaw ci terrain bi. Ousmane Sonko moomu la ñuy woon day reylu ndaw ñi. Te Ousmane Sonko li mu woote kese mooy résistance, Te résistance droit constitutionnel la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo war a aar askan wi, ñoo ñooy wërbatiku jël ay bal di ko dóor askan wi. Léegi ba pare ne Ousmane Sonko moo rey askan bi. Est-ce que yaa ngi jàng foofu lu maanaam les forces de défense et de sécurité, droit de manifester nekk ci constitution bi, nit ñi génn di manifester, ñu dóor leen ay bal, ba pare naan ku fi manifester suñ la reyee yaa perte. Waa ana kii reyee? État bu fort dafay fexe ba képp ku rey askanam mu lijjanti koog yow, parce que état warul jël les moyens de l' état di ci rey askanam. Te sunu état bii nii, malheureusement, dañ siy sax bàkku, maanaam dañuy jël gendarmerie, jël police, jël les moyens de répression, dóor ko ci seen kaw askan, ba pare toog di ko vanté woo. Te loolu c'est pitoyable.
Yaa ngi koy wax sànq, bu ñu génnee tous les corps d'élite yoo xam ne ñoo waroon a protéger la sécurité de tous les citoyens, ñu génn ko. Mais gis nañ événement mars yi li fi am ba ñu toj ay presque bien appartenant à autrui yoo xam ni alalu jàmbur la. Amaana ñi tëgg màggal day am ñuy ras dem, amaana loolu lañ doon protéger, moo tax ba bëgguñu manifestation am. Est-ce que nekku ni li président Macky Sall waxoon ni li xewoon mars 2021 ba ñu ñàkk ci ay matériel des millions, am na ñu ne sax ay milliards la am ci, est-ce que nekku ni loolu rek lañ doon wane ni li fi amoon mars 2021 du amaat, moo tax ñu génn tous les corps d'élite comme ni nga ko waxee sànq?
Waa, xam nga li xewoon mois de mars, jaay doole moo ko indi, injustice moo ko indi. C'est que sénégalais nag, malheureusement, muy man, muy yow, muy ñun ñëpp, du ñu analyser cause, conséquence la ñuy analyser. Li xewoon de mois de mars, mon frère, conséquence la. Conséquence la ci doxalin bu bon bi nga xam ne nguur gi mu ngi koy doxalee ci kaw askan wi. Conséquence la ci président de la République taxaw ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Khalifa Sall jaar fi, ñu réduire ko. Karim Wade jaar fi, ñu réduire ko. Awa Koudou Ndiaye, ah, Aïda Ndiongue Ndiaye, Omar Sarr, ah, ak Aïssata Tall Sall, ñëpp dem rejoindre ci pouvoir bi. Kon amatul opposition. Léegi nag Ousmane Sonko moomu ñu bu ko boole ci ñuy réduire askan wi na nag déedéet, doy na. Macky Sall, doo fi nekk ne doo am wujju, doo fi nekk nga ni kenn du politique, kenn du am ambition, kenn du am bëgg-bëgg. Loolu moo indi woon mois de mars. Léegi au lieu que ñu analyser li indi mois de mars, déedéet, c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Mooy que Macky Sall moo ne dafa nekk ci réew mi politique opposé wu ba jot nguur ne kenn du opposé wu. Est-ce que yaa ngi dégg foo waxee? Kon mois de mars loolu moom moo indi coow li. Léegi nag loolu noonu fekk mu ngi continuer.
Mais ak phénomène Covid 19 bi ak couvre-feu bi, état d'urgence, loolu aussi xaw na maarloo Sénégalais. Ce n'est pas Ousmane Sonko seulement aussi. Am na des éléments yoo xam ni ñoo élément déclencheur la yu bokkut ak Ousmane Sonko.
Non, xam nga yow yaa ma wax léegi Ousmane dafa am doole, askan bi ñoo ko bëgg.
Loolu am na, loolu kenn werante wu ko.
Léegi le 16 bi passé, dañoo nekkoon ci Covid.
Donc
Le 16 tëjuñu Ousmane Sonko. Waxuñu dañ koy tëj. Askan wee gis niñ ko bundu xataalee rek ci mbedd mi, ñu wàcc. Lu raw li amoon mois de mars moo am le 16, benn fan. Te mois de mars 4 jours la xawma 5 jours. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Le peuple est plus déterminé que jamais. Si tu n'as rien compris, wala boog tu refuses de comprendre. Képp ku jàpp ni askan wii le 16, boo jàppee ni la fa xewoon moo raw li xew le 16, la xewoon mois de mars moo raw li xew 16.
Da nga jàpp ni li xew le 16 moo raw li xew.
Mais moo gën a garaaw. Le 16 ay fan la. Mois de mars yow li kii, mois de mars ay fan la woon. Le 16 xam nga ñaata nit a dee? Est-ce que Mame Mbaye Niang lavé honneur am war na jar benn nit di dee? Ils sont tellement contradictoires. Nee nañ ñoom setal deru doomu aadama moo tax ñuy woo Ousmane Sonko ci yoon. Waaye Ousmane Sonko moom doomu aadama, loolu doomu aadama liñ ko traité ba àdduna bi yëpp di ko ñaawlu, te dañ ne dañoo bëgg a setal deru Mame Mbaye Niang moo tax ñu convoqué Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg foofu bëgg a waxee? Ousmane Sonko ak Mame Mbaye ñu bokk benn type, muy citoyen sénégalais, muy citoyen sénégalais. Booy xool sax, Ousmane Sonko moo gën a tekki dara Mame Mbaye Niang ci dëkk bi.
Ah bon?
Waaw, bu dee ci wàllu ndombal tànk. Ousmane Sonko est élu deux fois au suffrage universel direct. Il a été député à l'Assemblée. Député kenn mënu ko doon te askan bi faluñu la ko.
Effectivement.
Il a été maire de Ziguinchor ba actuellement il est le maire de Ziguinchor. Il a été élu deux fois. Kon kooku mënoo wax ni amul ñenn ci askan wi ñu ànd ak moom.
Sorti troisième aussi de la dernière.
Sorti troisième de la dernière élection présidentielle.
Effectivement.
Mame Mbaye Niang, il n'a jamais été élu par le peuple. Dañ koy nommer rek. te poste de
Bokkoon na sax ci local yi jàll. Bokkoon na ci local yi jàll.
Luñ ko def?
Dañ ko gagné.
Dañ koo caw defaral ko. Kon da ngay xool Mame Mbaye Niang, bu fekkee important, maanaam ci bëtu askan bi, ki gën a am solo ci askan wi, boo koy xool Ousmane Sonko la. Parce que fal woon nañ ko ñetti yoon, ñetti élection dem na ci. Élection yi passé sax ñamu campagne ñoo gagné. Kon da lay leen ni Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, y a pas photo. Léegi pourquoi ñu mën a honorer Mame Mbaye Niang, Di toroxal Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko gis-gisam dafa bokkul ak gis-gisu nguur gi. Kon délit, benn délit rek la moo am ci Sénégal, mooy que da ngay ànd ak Macky Sall gis-gis, lu la neex defal. Soo àndut ak Macky Sall gis-gis, tu es quelqu'un à abattre. Te loolu, je peux te donner tant d'exemples. Te yow mii tamit am nga ay exemples. Yow koo wax sa loxo mu duut baaraam boobu, koo laaj nguur Sénégal nu muy doxee, mu wax la ko. Ahmed Suzanne Camara mooy def appel à l'insurrection, appel au meurtre, def woote trouble à l'ordre public. Il est bien à l'aise chez lui. Man li muy wax, su ma ko waxoon fii tey tama xool ci buntu bi lañ may jàppee. Li Ahmed Suzanne Camara wax, man su ma ko waxoon fii, billaahi wallaahi, Yàlla julli yëpp dugg àjjana, ma dugg safara. Te yow mii tamit, su ma la joxoon kaamil nga teg ko, lu mu wax, man su ma ko waxoon, bu may wàcc ñu may jël fii.
Foofu moom am na deux poids deux mesures.
Ñaari traitement yooyu nag, noonu la ñuy xeex ñun. Te loolu, Mame Mbaye, bu foog ni loolu Ousmane Sonko la, du Ousmane Sonko, c'est au-delà de Ousmane Sonko. Askan wi ñoo am freedom, ñoo bëgg freedom, ñoo bëgg ñu bàyyi leen ñu enjoy seen life, ñoo bëgg ñu bàyyi leen ñu ngi lekk suñu aral, mais ba pare bëgg ñu xañ suñuy liberté. Loolu dafa metti. Kon ñun loolu la ñuy xeex. Kon le 16 dañ ne dañu bëgg a laver Ousmane Sonko dafa tuumaal benn Sénégalais. Déglu ma de. Waaye nga gis Ousmane Sonko moom Sénégalais la, waaye ay àqam la ñuy bafouer. Léegi nag munoo faj injustice di ko fajee injustice. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee? Kon Ousmane Sonko nekkul nitu fitna. Ousmane Sonko dafa nekk kuy subir fitna. Xoola, plus de 500, 600 et quelques jeunes yu ànd ak Ousmane Sonko gis-gis, ñu ngi ci kaso bi. Ousmane Sonko du nitu fitna de, maam dañ koy teg fitna, moom day subir fitna. Léegi nag diabolisation, ñu taxaw naan Ousmane Sonko nitu fitna la, parce que tey Mame Mbaye Niang mii 2011, mais Mame Mbaye Niang ca giri assemblée ba la taxaw yéeg di kaas naan non au troisième mandat, non au quart bloquant. Image yaa ngi fi, sol t-shirt bu marron. Mais si il n'était pas la république, bu fi fekkul woon démocratie, fekk fi république, mais Mame Mbaye Niang du def loolu. Ousmane Sonko, parce que ngaa gis ma la ngaa ngir ab assemblée. C'est que léegi nag tey Mame Mbaye Niang mooy toog di traiter Ousmane Sonko de rebelle, di traiter Ousmane Sonko quelqu'un qui n'est pas un démocrate, di traiter Ousmane Sonko koo xam ne hors la loi la. Te Mame Mbaye Niang, bi mu yëgee ni ñu ngi salfaañe ay àqam, bi mu yëgee ni Ablaye Wade mu ngi jaay doole réew mi, daañ koo may Ablaye Wade nag mois de mars dafa mois 2020, 2011, le 23 juin, il avait autorisé la manifestation parce que Ablaye Wade, c'était un démocrate. Mame Mbaye Niang, bu Ablaye Wade autorisé wul woon manifestation bi, du am accès ngir assemblée bay taxaw di fa am lu di fa metti, di fa wane matitam. Mais tey ñoom ñooy xañ même liberté boobu ñooñu ñu amoon ñoom ba wane ko, ba tey mu jural leen ñu accéder au pouvoir. Ñooñu ñooy xañ nit ñi seen liberté boobu. Nit ñi nag ne leen déedéet, ni ngeen amee woon droit manifester en 2011 ba nangu nguur gi, ba daaneel Ablaye Wade, ñun noonu lañ amee droit manifester. Ñu ne du fi amee. Lii rek mooy problème bi. Ousmane Sonko ne leen nag comme du ngeen ñu xañ suñuy àq, on va résister, parce que constitution bi moo ko wax. Constitution bi moo ne autorité publique bi nga xam ne moom moo yor nguur gi, maanaam préfet yeeg yooyu, il exerce la loi au nom du peuple sénégalais. Maanaam Macky Sall, ñun ak moom ñoo yem ci loi yi, parce que la loi est impersonnelle et universelle.
Effectivement.
Te et nul n'est au-dessus de la loi. Mais nag nul n'est censé d'ignorer la loi. Léegi Macky Sall nekkul dafa nekk président, dañ ko beral benn constitution boppam. Déedéet, ñun ak moom ñoo bokk constitution bi. Mame Mbaye Niang nekkul dafa am nekk ministre, dañ ko beral constitution boppam. Déedéet, ñun ak moom ñoo bokk constitution bi. Maanaam àqam, ma liberté s'arrête, ta liberté s'arrête là où commence Ok, léegi nag ñoom, malheureusement, ñoom am nañ droit manifester.
celle des autres.
Est-ce que mës ngaa gis APR di manifester? Ay étudiants APR ñoo fi njëkk a mës a manifester, dem ba giri palais. Pourtant ay étudiants APR yu nekk ci université bii manifester nañ ba buntu palais.
Effectivement.
Est-ce que mës ngaa gis opposition bu ñu may nga manifester ba buntu palais? Mës ngaa gis APR di def meeting, préfet tere leen ko? Te heure bu ñu defee meeting, xeex seen biir. Barki démb rek seen meeting bi ci Pikine, dañoo xeex seen biir. Même seen biir permanence dañuy xeex bay dóorante ay chaise. Tey ñooñu ñooy taxé Ousmane Sonko de quelqu'un de violent. Mës ngaa gis waa Pastef xeex seen biir? Mës waxuma sax seen biir, xeex ak kenn. Mës ngaa gis Ousmane Sonko def manifestation bu ñu autorisé, mon frère, mu am coow? Dama lay laaj rek. Mës ngaa gis Ousmane Sonko def manifestation bu ñu autorisé mu am coow? Mës ngaa gis Yewwi Askan bi def manifestation bu ñu autorisé mu am coow? Mës ngaa gis conférence de presse Yewwi Askan Wi mu am coow? Te pourtant coalition la de, du parti.
Effectivement.
Pourtant ñoom mënoon nañ di werante seen biir parce que coalition la, mais ils sont tellement disciplinés et organisés et professionnels. Mais dañ leen di diaboliser, te ñi leen di diaboliser, meeting sax bu ñu ko organiser, xeex seen biir. Kon dama la bëgg a xamal ni la violence, Ousmane Sonko ak opposition bi ñoo koy subir. Nekkuñu ñu violent, parce que Ousmane Sonko tey su violent wee ba sa ban doole la am pour xeex? Ousmane Sonko amul fetal, même ay garde corps am Mënuñoo yor fetal. Léegi kooku nan la mën a violent wee? Yow, Ousmane Sonko mënul yor fetal, amul ay garde corps am yoruñu fetal. Moom la ñuy jàpp, moom askanam la ñu ànd ak moom la ñuy jàpp di tëj, ñu ànd ak moom la ñuy jàpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen Didier ak Fulbert Sambou ba tey gisagoo leen, ñi ne kii nee na dee na, ñi ñu ne gisuñu leen. Ay nitam la ñuy jàpp di tëj ci kaso bi. Waa léegi kooku bu violent wee, léegi violence boobu léegi dama na ci xel rek laa la wax. Ousmane Sonko bu dee moom dafa violent, waa léegi violence boobu noonu.
Peut-être dañ koy taxé ak son discours appel à l'insurrection, comme ñoom ni ñu koy waxee. Loolu moo tax ñu koy taxé de violent.
Ban appel à l'insurrection la def?
Génn leen, damay dem tribunal, génn leen ngeen ànd ak man.
Mais loolu du appel à l'insurrection, mon frère.
Manifester gatsa gatsa.
Mais lo ma ne la génn leen ngeen accompagner ma, du appel à l'insurrection.
Gatsa gatsa.
Mais si tu me fais, je te fais la, c'est la constitution qui le dit.
Mais Les gens dañuy juger les mots qu'il emploie, mots yi muy utiliser, moom la ñuy utiliser di ko jàpp, di ko wax ko, bon, di ko qualifier de violent ci mots yi muy utiliser, ay gatsa gatsa, ay ku leen dóor dóor leen ko, genre affaire.
Waaw, loolu du lu bees. Moo tax xëy na peut-être yéen ba ngeen commencé exercer métier bi yàggul, mais ab Macky Sall yàggul dara quoi, 2011.
On était là.
Abdoulaye Wade xëy na fekkee wuñ ko, mais ñu ngi koy nettali. Bu leen policiers yi dóoree, ut leen seeni vélo ngeen fayu. Te pourtant Abdoulaye Wade wala dañ la koy wax ni moom mooy démocratie la incarné. Dafa am loo xamante ni game la. Dafa am loo xam ne xoolal politique la. Ousmane Sonko, xam nga la mooy gatsa gatsa? Si tu me fais, je te fais.
Ku la def nga def ko.
Mais loolu c'est un droit. Waxul man damay xeex yi, damay dóor ji nit, damay dem leen ngeen xeex ak nit ñi, dem leen ku àndut ak yéen, mais soo ma defee ma def la. Waa léegi balaa nga naan bu mu wax loolu, neel kii defee mu bàyyi def bi. Naafiq, maanaam naafiq baaxul. Maanaam si tu me fais, je te fais. Mooy gatsa gatsa. Léegi bu ko wax ci français, du graaw, parce que la vérité sonne blanche, on est des complexés.
Effectivement.
Mais comme mu olof la utiliser, pour chaque jour nga dégg nit taxaw ci politique ne ku ma dóor damay fayu, loolu droit la. Ku ma dóor ma fayu. Yàlla moo ne ku la tooñ boo mënul baale fayul, te Yàlla ñu gën a baax. Léegi pourquoi ñu bëgg a juger Ousmane Sonko mu nekk sur la défensive? Il a le droit, Ousmane Sonko, il a le droit mu nekk sur la défensive parce que il subit des attaques. Dañ koy attaquer ci deram, dàq nañ ko liggéeyam. Dama bëgg ngeen xool li Ousmane Sonko li muy subir ci ay violence, li muy subir ci ay violence morale ak violence, léegi nag violence physique ci kawam, parce que mu ngi ne entre hôpital ndax violence physique bi les forces de défense et de sécurité exercer ci kawam. Léegi ñooñu ñooy wëlbatiku naan Ousmane Sonko nitu fitna la, te Ousmane Sonko kuy subir ay fitna la. Wallaay ku ko juróon di nga ko yërëm, ku bokkoon ak moom di nga ko yërëm, parce que benn problème la am, benn mooy dafa am ambition jiite Sénégal. Loolu kese mooy délit bu mu def. Su àndoon ak Macky Sall tey tey, ñoom ñii di ko xas ñoo koy tagg. Exemple, Yankhoba Diattara fii la toog, Sénégalais yëpp di ko dégg, mu ne Mame Mbaye Niang daa sàcc suñuy milliards. Les vidéos sont là. Pape Malick Ndour, il l'a dit clairement. Mais Yankhoba Diattara comme trésorier instant yi nee na Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko da koo tooñ. Te li Mame Mbaye Niang wax, li Ousmane Sonko wax, Yankhoba Diattara wax na ko ay at ci ginnaaw. Est-ce que yaa ngi dégg fu waxee? Maanaam Sénégal amul délit, maanaam dañ ne ay loi la rek, mais loi bi mooy lan? Soo àndee nguur baax nga, soo àndut ak nguur bon nga. Soo àndee nguur baax nga, soo àndut ak nguur rebelle nga. Soo àndee ak Ousmane Sonko force occulte nga. Soo àndee ak Ousmane Sonko mission commando ngay def, da ngaa bëgg a taal réew mi. Waaye billaay man mii di wax nii, su ma transhumé woon léegi ñu ne ma ku baax laa. Ousmane Sonko bu transhumé woon léegi, ñoom ñooy waraat plateau yi naan Ousmane Sonko ku gën la. Kon dama la bëgg a xamal institution yi, loi yi yëpp dañ koy mbubboo noonu rek, mais li gën a wér mooy soo bu amee parti bu am marron beige, soo bokkee Alliance pour la République wala nga bokk Benno Bokk Yaakaar wala nga bokk ak ñoom gis-gis, yow lu la neex defal.
D'accord, mais ci dossier bi nii, la décision bi nga xam ne juge bi joxe na ko, est-ce que vous vous attendez à cette décision que ñu condamné ko à 2 mois de prison ferme? Est-ce que xalaatoo leen comme ni ñu doon wax Ousmane Sonko dañuy koy jéem a écarter pour bañ a nekk candidat? Est-ce que yéen a ngi doon xaar cette décision qui est un peu clément d'ailleurs?
Ma wax la nag tey benn secret: le peuple, ñun peuple bi xaaruñu dara ci justice Sénégal.
Ah bon?
Eh waaw, parce que la justice.